Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi, di nuyu njaboot gi, jiital ci xalifa bi mooy Cheikh Adi ak porte-parole kër gi mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, suñ jaar-jaar de, man maa ngi nekkoon Kër Madiabel, fa laa nekkoon ci benn waay bu ñuy wax Modou Ngom. Ma ne fa 78 laa fa dem ba 79, 80, 81, ma gis Baye Babacar Thiam, bëgg sama xol, ndax taalibe Baye la te Baye lay tudd, te man sama waajur yëpp taalibe Baye lañ. Ma ànd ak moom mu tarbiya ma. 81 la ma sóob tarbiya ca Banjul, muy atam Samba Sagnang ma. Bi ma àndee ak moom nag mu tarbiya ma ci loolu, fu mu daan dem sikar ma ànd ak moom, fu mu taxaw gàmm ci Gàmbi ma ànd ak moom. Taxaw gut mag boobu ma ñëw ci moom, am na faneen fu ma nekkoon, waaye nag gis naa la ma gënaloon te xam naa li ma gënal moo may jëriñ ëllëg. Ma nekk ak moom ci loolu ba 84 jëm 85 nag, ma tàggu sama ka ma nekkatoon, ne ko nag léegi la taxoon sama baay joxuma la, gis naa ko la ko dàq ci man, léegi nag maa ngi dem laxasale kooku ànd ak moom te Yàlla tax. Fekk Baye Babacar Thiam ku baax la, ndax bu doon jamono tey jii dañuy foqar ñi taalibe, ndax jamono tey jii am nañu foqar ñi taalibe. Ba ma ko waxee ne ko bëgg naa ñëw ci yow, mu ne ma am na ci koo nekkoon, am na ci koo ne, te kooku sama kilifa la, sama mag la, bëgguma nga jógee ko fa ci ñàkk teggin, mu mel ne man maa la fa jëlee te man jàngaluma kenn ñàkk teggin. Waxal ak moom ci njëkk, su ko defee nga ànd ak sa baay dem wax ak moom ci njëkk, su boobaa moom dana xam ndax man moo ma yar, ndax ànd naa ak moom at yu bari. Su xamee ne ci man nga jëm si rek, su boobaa du am mer, du am xol bu tàng. Noonu it laa def, wax ko sama baay ji ma jur, ma ànd ak moom dem ci ki ma amee woon, wax ak moom, mu ne ma Babacar Thiam mooy man, man maay Babacar Thiam. Xam naa Babacar Thiam yow boobu juddoogoo, kon soo ma tàggoo ne maa ngi dem ci moom pour sàkku ci xam-xam, danaa ci kontaan. Ma ñëw teew ci moom. Ba mu ñëwee ci kër gi, la ma ko njëkk a wax nag mooy yaa ma tarbiya te yaa ma waxoon ne ma tux cigarette baaxut, te man damay tux. Ma bëgg nga ñaanal ma Yàlla, mbaa nga may ma saafara suma naan pour ma bàyyi cigarette si, ndax Seexu Tijaan bëggut tux te yaa ñu ko jàngal. Mu ne ma toogal rek, Seexu Tijaan mi nga xam ne moo moom wirda wi dana dindi cigarette si ci yow. 3 fan laa fi am rek, bu ma cigarette xëyee sama bopp bi métti, ca laa ko bàyyee ba léegi. Kon loolu mooy suñu ànd, suñu jaar-jaar ci lu gàtt ci tënk daal.